Lac de Guiers 2 démb traité nañ ko fi, ñu daal ni dafa escroquerie lu jëm ci wàllum visa, xaalis ba toll na ci 20 millions. Bañ ko téye nag, Abdoulaye Diop Khass démb sol na dàllam ne ca di nër nër yi ba yenn heure yi nag am na ay kàddu yu mu ci yëkkati daal, ñu déglu ko dellu si waat.
Kon yow sax am nga mbetteel tey ci yëf yi ni mu demee tey.
Waaw, te aussi waxaat na ma aussi, parce que wax na ma sabab bi, wax ma it li taxoon amul. Te loolu aussi moo ne ci dossier bi, mooy li taxoon amul. Parce que mu ngi mel ne Fadel nga nekk sama xarit rek tey déjà nit ñëw jox la xaalis def décharge dem xool nga ne ko kiiwul, loolu la affaire yi xeet boobu la rek. Waaye daal lu ci mën a xew te it ngoram, xam nga xale yi mu amoon problème mu ni ñoom ñëpp tey bu la dëggeer bëree daanu duñu am jàmm. Pour te dire fekk nañ ko ci biir joxanteeg ñoom loxo ku ne di jooy daanaka.
Man mbaa xam nga ni yaa ma forcé pour ñu dem ma xool Lac de Guiers, mais mënuma ko.
Mais mënul ñàkk, mais lii nattu la rek te ku mu dul daal amul ci kaw suuf.
Sànq bi ma ñëwee ba ne ko Lac de Guiers, mu ne ma Fadel sama yaram dafa daw ba mënatuma da mënuma ko xool, dama daw génnaat.
Wallaay gis naa loolu, gis naa loolu, mais sant Yàlla rek aussi Fadel, Yàlla moo ko tuddoon aussi.
Mais ñu gis taxawaay bi xaas, parce que nit moment yi muy soxla jàppale ci nga taxaw sa diggante la da nga koo gën a dëggalaat tey.
Non, gis nga man buy ne ci jàmm sama nit buy ne ci jàmm sama yoon nekku ci ne dund dund mooy dund, mais bu ne ci jafe-jafe nag wax dëgg Yàlla sama ngor ma bay ma toog dama ci def sama kéemtalaay kàttan te rawatina ni ma mel la dëgër nag Fadel yow dara ump la ci. Waaw, moo tax it bu lii xewee te wallaahi ndeysaan nee na ma damay jël sama téléphone di la woo rek ñu confisqué ko jël ko pour nga xam ni ndeysaan sunu tolluwaay sunuy diggante. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla te am nañ ci yaakaar daal.
D'accord, kañ la mën nañu xam kañ la ñëw ci poste bi, kañ lañ ko fi téye ak da la ko téye?
Non, démb la, démb lañ ko téye.
Ñu bëri jàpp ne interview bi mu def bokk na ci li ko yëgal yëf yi.
Non, du woon interview bi sax, parce que gars yi buñ ba mu duggee aéroport rek xam nañ ñu dugg na aéroport déjà. Ndax wax nañ ñu ko, kon du interview bi daal. Ay mbir la woon mu lënt woon te moom nee na looloo ko indi woon it pour xam, mais il fallait que mu ñëw ba Sénégal pour xam. Kon du kii, heureusement ñi mu amal problème yëpp ku ci nekk moom pare na ni léegi bàyyi nañ, amul problème léegi ba koroog muy kii. Léegi nag li des mooy yoon moo ci des, waaw, ba am combat rek ma fay.
D'accord, mais ban message ngay wax ci nit?
Voilà, mi ngi noonu Alaaji Modou, nga wàññi waale ñu retour bi tuuti rek incha allah. Kon Assane, mbir maa ngi noonu, gannaaw xabaar bi démb lii moo ci toppaat muy Abdoulaye Diop sol na dalam dem fa, lii la wax sénégalais yi donte ni ñamu ameel sañ nañ koo baal, waaye nag su amaatee combat dana fay.
Sooy bu
Assane.
C'était prévisible.
Ah.
C'était prévisible.
C'était prévisible.
Voilà.
Léegi loolu mooy lan?
Gis nga Ablaye Non, gars yi seetaan xam nañ.
Tekkil ma lii bala ngaa dem.
Hélas mi xam na.
L'essentiel koy.
Ah oui.
Mais man xaw ma ko.
Mais hélas xam na.
Mais man xaw ma
Yaa ko ko leeralal.
Voilà.
Xam nga ko, continuer.
Yaa ma ko leeralal ba mu leer.
Waaw.
Ndax benn yoon laa ko dóor, xaw ma ñaar nga dóor ko ñett.
Det benn laa ko wax de.
Kon baax na, kon leer na si yow.
Ayca.
Léegi Ablaye Diop Khass, yaakaar naa ni Lac de Guiers est-ce que nitam la du nitam daal?
Moo tax?
Non, du nitam, ndax lii nga xamante ni mujj na ko dafa doon lu mu waroon a njëkkee.
Lan?
Lii mu mujjee.
Est-ce que Ablaye Diop Khass yëgoon na?
Yëgoon na ko.
Est-ce que yëgoon na problème bi?
Waaw, bu fekkee nitam la yëgoon na ko.
Non, dama ne est-ce que yëgoon na?
Ma ne bu fekkee nitam la yëgoon na ko.
Mais Assane, sa nit du léppam nga yëg de.
Non, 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 bu fekkee nitam la yëgoon na ko.
Ayca bismillah.
Bu dul nitam la yëgoon na ko.
Ayca bismillah.
Lac de Guiers coowam ak booy yi ñëpp a yëg nañ ko. Rajo yëpp ko revue de presse ñaata yoon lañ ko indi fii Sénégal gépp yëg ko.
Mais Lac da ko wedde woon.
Nga ni? Da ko weddi woon dama ne bu doon nitam dana ko woo waxtaan ak moom, bu doon nitam Lac de Guiers dana ko wax dëgg gi comme ni mu ko waxee tey.
Bi mu ñibbisee weddi woon na ko.
Bu boobaa dana ne ko naa woo booy yi sama kër wala ma sol sama daal seeti booy yi nam def noonu ba yóbbu fa booya, mën nañ ko def mu wax ak booy yi ñu dox si tànk jàmm mu fay xaalis jàmbur. Mais munoo bàyyi ba nit ki ñu arrêté ko rek, maanaam arrêté ko pour enquête ko, seen yaram yi daw. Seen yaram ba mu waree daw daa yàggoon ba muy jël xaalis booy boobu la seen yaram waroon a daw. Kon nag ay nit bu ñu nekkantee il faut que ñuy waxante dëgg te bañ a nëbbante. Kon nag Lac de Guiers dañ ko arrêté ndeegun pour mu delloo xaalisu jàmbur yi. Beneen bi ci communication bi réer naa si.
Lu ci réer?
Ndax mu ne ni booykat bi ñu taseenteeg Lac de Guiers ñoom ñëpp dañ ni bu amee combat sax bu daanoo dañuy jooy, seen yaram dafa daw. Kon bàyyi nañ.
Waaw.
Waaw, booy bàyyi wuñ. Booy bu fekkoon bàyyi nañ du leen permettre bu amee combat bu amee combat fay leen.
Waaw.
Kon du leen ko permettre ndax boo bàyyee nit boo baalee moom baal nga rek.
Ok.
Waaw, nit ki nag mënoo ni dama ko pelante pour mu fay ma, ñu pelante ko nga daan wax yoon léegi bàyyi leen ko ba mu am combat fay ma. Loolu moom ñoo nit ñi du demee doxewu noonu. Booy moom bu ñu génnoon Man la booy bu ñu defoon discours duñu wax loolu.
Ah, mais loolu façon de parler la rek.
Mënut a nekk.
Jàppoo ni booyee ko wax.
Waaw, booy waxuñu loolu.
Bu amee combat fay ma.
Waaw.
Non, booy yi mënuñoo jàpp yóbbu ko si yoon, yoon arrêté ko ni ko fayal booy yi, booy yi ni ko bàyyi yoon, yoon bàyyi ko ba mu am combat fay ñu. Déedéet. Te booy yaa ngi fi, te booy yi mën nañoo génn wax. Léegi nag bu fekkee moom mën leen ko proposé ni leen est-ce que du ngeen ma baal ba ma am combat fay leen?
Waaw.
Loolu mën na leen ko proposé, bu booy yi d'accord yoon moo si des. Dañuy wax ni Lac de Guiers proposé na leen. Bàyyi leen ma ba ma am combat fay leen. Loolu nag mën naa promoteur yaa ngi dégg na ko yoon téye. Bu ko yoon téyee, bu fekkee yuru noonu sa urgent fii ak suba combat war naa mën a taxaw. Rëg-rëg a ngi fi, ñu jël rëg-rëg indi ko avance bi ñu signé.
Pourquoi nga jël Reug Reug?
Rëg-rëg dëgg moo fi des.
Moustapha.
Rëg-rëg rek moo fi ne. Lac de Guiers rëg-rëg kese fi nekk. Rëg-rëg.
Papa Boy Djiné ngi fi.
Rëg-rëg, rëg-rëg.
Papa Boy Djiné.
Ma ni rëg-rëg, Papa Boy Djiné am na combat.
Waaw, te waaw, Papa Djiné sa booyam la, moo koy entraîné.
Am na combat. Mook Tafa Gueye 2.
Am na combat. Tafa Gueye 2.
Am na combat moom.
Tafa Gueye 2.
Mook Papa Boy Djiné ñoo am combat.
Ah bon?
Waaw, mais rëg-rëg a ngi fi léegi. Menacer am na ànd ak menacer rëg-rëg, ñu dem si commandant bi. Kii ñëw ñu signé contrat bi.
Commandant kañ leen fa daan signé combat?
Da koo téye. Ñu waxaale jubóo, ñu yëkkati xaalis bi teg si kanam commandant bi, ñu wàññi lim yoreel booy yi, fay booy yi, après mu jël restant daal di dem ñibbi. Waaw, mu jël restant dem ñibbi te dem entraîné ci fas yéene ba rek rëg-rëg. Combat bi daal moom feek Non, rëg-rëg a fi des si ponkali, moom la fi mën a bëreel.
Lu tax nga taamu Reug Reug?
Kon nag commandant bi daal na ko wax ne combat bi taxaw.
Reug Reug Am na doomi dégol ji su ma juumul.
Ma ni combat bi son bi li ko xaalis li kii fi mu nii moo fa bàyyi boppam. Mbër moom doon bañ na ko laaj. Xaalis ba dem foofa ñu mu fay génn.
Après ñu bàyyi ko mu dem.
Waaw, mu fay xaalis. Ginnaaw si combat la ko tënk. Xam naa daa dencut xaalis kon. Mais combat bi mën naa taxaw foofu na promoteur yëpp daw dem fekk fa waxaale ak moom ñu fay ko.
Xam nga boo gisee démb ma naan la man gëwuma li ñu wax. Man dama jàpp ni ak lim ne cachet yi ñu doon wax ba de am na benn frère bu démb def sorti wax na ko, wax ay 78 millions yi mu daan fay ko yooyu. Somu 20 millions maanaam nga mënoo koo fay. Loolu waaw man Moo taxoon ma ni gëwuma ko parce que kuy fayu ko yenn somme yi waroo am jaaxle bay mën a ñàkk mën a fay 20 millions.
ba koy tënk si combat boo amee combat. En tout cas daal mi ngi noonu kon.
D'accord, kon boo fi jógee da ngay woo Jamaïcain. Moom kon mu dox ko.
Waaw, dinaa ko woo incha allahu rabbi, moom mu fexee ko tëgg. Waaw.
Amoo ak rëg-rëg.
Waaw.
D'accord. Alaaji, lii de mooy soppeeku gi am ci mbiri démb ak tey. Ablaye Diop Khass dox na ci ay dox daal ba lii la teg ci loxol sénégalais yi.
Waa Assane, lim la wax sànq ni mu démarré, xam nga wolof day wax ni gàccaak biir néeg doomu ndey a koy fay.
Fay, waaw.
Waaye gàccaak pënc mu ne doomu baay a koy fay. Maanaam dafa la bëgg a wax ne la bu fekkente ni xarit gi mu doon wax ci moom lu am la, bi mu nekkee ci suuf yeggagut fële la ko waroon a régler. Waaye bu demee ba ca pénc ma mu dem di ko soog a régler, dafa mel ni dafa am leneen loo xam ne moom la ci bëgg. Loolu mooy li nga xam ni moom la Assane di bëgg a expliquer foofu.
Ok.
Waaye tamit pare na saay mën na demee neneen nu bokkut ak, mën na nekk ni dañ ko solliciter, mën na nekk leneen, mën na nekk leneen, comprendre. Mën na nekk ay mbir yoo xamante ni bi am na leneen mën na ci am yoo xam ni peut-être doo maîtriser xibaar bi dëgg-dëgg nan la yëf yi demee ba tax moom présence am mu ñëw fa.
Moom nee da ko woo.
Waaw, kan moo ko Lac de Guiers ko.
Nee da ko woo pour expliquer ko, far gars yi ni ko jógal yóbbu ko.
Gars yi ne ko.
Bi gars yi egsee la woo Diop pour expliquer ko ni ko gars yi ñëw nañ fi ak yooyu.
Moom moo Lac de Guiers ko woo.
Waaw.
Waaw, kon dañ koo woo. Kon donc day loolu da ngay doo ko tënkee noonu kon. Assane, kon doo ko waxee ni nga ko waxee parce que bu fekkee ne dañ ko woo moo tax mu jóg.
Kon yëgu ko woon.
Ku ñu woo la.
Ku ñu woo la, waaw.
Nekkul koo xam ni dafa dem rek ngir wuti ci.
Mais diggante seen diggante la wax, seen diggante ni mel da koo leeral.
Mais mën na koo bañ a yëg.
Mënoon na am mu nekkoon ci xat-xat defe ne mën na ko régler te xam nga xat-xatu Lac de Guiers bi man bu ma la ko doon jëlal. Gis nga Lac de Guiers mi boo ko xoolee, boo xoolee fu kanamu Lac de Guiers gi.
Moo du war ñu Lac de Guiers kanam gi.
Mu xool kanam gi du jël coup moom, coup de du si dal.
Xam nga non, kanamu Lac de Guiers boo ko xoolee, xam nga lan la lay wan ah que ni Lac de Guiers boo xoolee kanam gi, bu dee yow mën nga xam nit, maanaam kanamu ku xamul la.
Lac de Guiers.
Waaw, ku xamul la quoi.
Non, Lac de Guiers du njaajaar de.
Non, xam naa li ma la wax, c'est que dama la bëgg a wax leneen.
Lata ngi nii.
Maanaam ci fi nga xam ni.
Lata ngi nii. Moo du zumal ma kanam gi.
Ci fi nga xam ni fa la ñuy yóbbu nit. Maanaam liñ ko bëgg, liñ ko accuser nii.
Maanaam man dama jàpp ni ku ñu manipuler la moom. Mais du moom moo teg dil yi.
Waaw, mën naa ne.
Ay nit dañuy ñëw son bu gis la yow son bu xam fi nga toll ak ni nga kii li nga ci liñ ci mën a am ci yow. Maanaam mais dañuy ñëw comme ku lay dimbali.
Jaxasoo ak yow.
Jaxasoog yow, mais comme dañ lay jàppale. Comprendre léegi nag tegal la ay ndëgg sërëx yoo xamante bi xaalis bi nga xam ne moom la koy boo deful ndànk sax mën na koo bañ a gis.
Maanaam lekku si.
Ah ouais.
Mais pare saa dafa am foo xam ne boo toogee di ko wax dañ naan kii nan la mënee nekk ngaaka nii. Looloo tax sa pare saa ngay garder sa honneur. Di Fekk dañoo dox ci sa kaw carrément.
Dox nañ ci kawam bu yàgg.
Comprendre?
Si.
C'est que gars yi dañuy ñëw, gars yi ay nante lañ, dañuy ñëw jege la, fekk dañuy tëgg ci yow dil. Dil boo xamante ne bi nag yow yaay nekk vitrine bi, yaay nekk kii, comprendre nga? Mais danañ la jay teg la foo xamante ni fi bu mujj gi yow da nga naan non man la. Ñu ne la affaire bi yow la, fekk affaire bi du yow, ñoom la. Comprendre? Bés bu ñu la këppatalee ba bàyyi ba tëgg la wëndeel ba dem seen yoon. Non, da nga naan non nelaw naa. Fekk ne xam nañ ni bu yàgg nelaw nga bu yàgg. Xam nañ liñ doon def.
Maanaam da ngaa seede donc.
Comprendre? Léegi nag ñu bàyyi la ak problème bi. Ñooñu da nga leen di woo, dootoo leen jot. Dootoo leen gis. Fi mu toll nii, c'est sûr que ni peut-être boo demee kii Lac mën na fa wax yoo xamante ne bi expliquer, mën na expliquer, mais am na yoo xamante ne bi day xam ne bu ko expliquer day nelaw de trop.
Waaw.
Pareen saa da ngay taxaw ak honneur nga ne bon man la quoi, garaawul. Naa jéem a def nii, naa jéem a fay yëf yi, parce que tamit am na loo xam ne boo ko waxee ci penc bi kii, mais man jàpp ma ni Lac de Guiers dina taxaw di jéem a tëgg ay deal, di wuti ay client ak wut ay kii ak booy yuy ñëw ak yooyu. Système boobu gëwuma ni Lac de Guiers mii moom dina taxaw di def loolu quoi. Mais nag mën nañ koo def ci jëmmam moom ba gëmloo ko. Maanaam mën nañ la gëmloo ne la affaire mën nga
Mais ñooñu kon lu tax feeñuñ ci enquête beeg yooyu?
Waaw, li tax feeñu ci pareen saay du question nëbb, mais yow sagal sa bopp la quoi. Xam nga pareen saay boo ñu la bu la ñëpp jàppee woon nandite ba nga nelaw yenn nelaw yi, doo yëg ni nandite nga quoi.
Suñu booy bi masa nax jaay ko téléphone saa bu nekk ca mu ko tijjee gis saa bu damm daan ceel naq saa la.
Booy est-ce que du yow?
Mos na ko ah non.
Booy est-ce que du yow?
Non, non, pareen saay rek, attention sooy pareen saay nga nit ki nelaw ah, mais du nangu mukk nit ñi yëg ni nelaw na.
Mais gars yi ñu ngi wax fii combat Assane ak Lat de.
Deux.
Non, Assane bëriwul.
Ah, moom nee noon zibileegul.
Waaw, mais bu doon bëri, bu doon combat Assane ak Lac, bu boobaa la xam nga ne Assane Lac kenn du ko fay lu mu fayee bor yi de.
Lu tax?
Ñu koy fay.
Kenn du ko fay.
Assane mi mën a feesal stade bi.
Man wees Man wees na stade.
Affaire yi mbooloo la. Waaw, non, affaire bi gars yi mbooloo Ah kay, non, day jaay bloc.
stade fayul mbër. Bor bi.
Assane bu tegee fii di bloc.
Man contrat yi wala leen mu taxaw combat bi ñuy signé ay contrat ba bisu combat ba après ñu xool keneen ku ñu ko jox.
Waaye léegi saa léegi li ma ci bëggoon relance mooy bala ñoo dem kon mooy ay weer ci ginnaaw dafa am loo doon wax, kon maa ngi ko commencé gis. Maanaam da nga noon mbëri dinañ am problème. Man nag mënu ma woon a gis problème bi, mais dafa mel ni ci lii rek mën naa sukkandiku ni kon Lat mi ñu doon wax ay cachet yoo xam ne man su ma jël évalué li mu jot a bëri ak léegi, Lat moom denc na ay centaine de millions. Man loolu laa doon xalaat ci li
ñu mais c'est que Lac mii.
Léegi tey bu ñu demee ba am mu am problème mu 20 millions.
Waaw.
Ñu ni moom lañ ko téye, alaaji, est-ce que loolu kon la nga doon wax commencé wul ñëw?
Waaw, xam nga Lac liñ ne moom la fayeeku ci ay millions. Liñ ne moom la fayeeku ci ay millions.
Ay centaine la.
Munu koo lekk.
Moo loolu laa
Maanaam xam nga lekk xaalis dafa xaw a jafe.
Tabax kër nag.
Waaw, kon day am bien. Moom laa fa laa bëgg a ñëw, dama bëgg a wax ne bon am na fa loo xam ne bu ko kii woon mën na am ay bien yoo xamante ni bi jaay dara daal di koy fay.
Dina ko mën a garanti. Si.
Comprendre nga, maanaam mën na bañ a yegg si fii quoi, mën na wax ne bon du ko wékk après ci ay combat quoi. Mais maanaam le fait que mu wékk mbir mi ci ay combat rek dafa wane ni amul lu mu jaay, amul lu mu denc. Comprendre nga? Bu amoon lu mu denc day dem yëkkati ci fay, sagal boppam. Boo amoon loo jaay da ngay dem yëkkati ko jaay ko sagal sa bopp. Mais ñaar yooyu yëpp bu fi nekkul mooy wane ni kon li nga yor rek moom nga yor. Li nga niñ la gisee noonu rek loolu la. Léegi nag Anal li nga xam ni moom la yor.
Ci dépasse.
Léegi nag nit dina toog fa ne ni kii moo mën a yàqub xaalis. Non, yàquñu xaalis, mais loolu mooy li nga xam ni moo fa nekkutoon. Amul, maanaam dañ lay dugal ci benn circuit rek. Mi ngi mel ni rek ni ma la doon expliquer, mi ngi mel ni Assane mii jóge Amérique ñëw ak centaine de millions, Ñëw ne damay dugg ci xar, ci kii yi, laadum yi. Ñu ne ko aywa, mu dem jënd pur sang fu ne. Ñu ne ko bii 30 millions, bii lii, mu jënd teg, yor gett gi gën. Xaru 1 million du ko jaay.
Moom man mi ko jënde loolu.
Wóor na Yàlla doo ko jaay.
Dëgg la, dëgg la.
Bu la gars yi intégré wut doo jaay. Dañuy transaction yoo xam ne ci seen biir la rek. Waa ji jënd na ko 50 millions, gars yi wane na non non non.
Fekk boo demee xar mi 200 000 lay jar.
Transaction la rek. Léegi nag léeg-léeg nag ab waaju kan su ñëw investir ci ñu rey ko, noonu la ñuy lekkee xaalis ci yëf yi. Moo am ci làmb ji, Moo am ci làmb ji, moo am ci lépp.
moo am kenn du leen rey moom.
Naan xar mi pur sang la, moo jur diw ak diw ak diw, doomu diw ak diw ak diw, diw ak diw ak diw.
Da ngay gis am mbete ñaan la 2 millions ak 3 millions.
Waaw, du mbete 3
Mbete boo xam ne mi ngi judd wala mu ëmb yoo ñu koy waxaale.
Waaw, loolu yëpp c'est pour yokk affaire bi kii.
Naan bii ñu ko tëbloo, ñu ko tëbloo 2 millions 500.
Kon lii daal dafa waddal
affaire yoo gis fi mu toll nii, bu ñu jëloon sunu xar yii def leen loolu, naan xaru 3 millions. Xar yii sunu mbokk pël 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 yi yor ñaan pël pël sang naan don lii ak lii def émission xam boo créé woon lobby bi ci bëyit mu ne ñaan noo bëy bii moo jur kii lii, kii moo jur laa. Léegi tey bëy am succès. Nit ñi ñooy def kii fi mu toll nii tey, bu nit ñëpp jóg xëyoon benn bis jël mbaam yëkkati ko, léegi fas dootu tekki dara.
Waaw.
Naan non, mbaam mi xool ko mooy mbaamu lii ak laa, léegi mbaam am ci caaj boo xamante ni bii doo xam.
Kon affaire communication
C'est que communication la rek.
D'accord.
Dañuy fexe ba am kii jaar ci yenn kii wutal leen ay émission def yenn yi.
Gis naa Gis naa ci mbër yoo xam ne moom bis bu ñu bëreetul, seen entretien wu kër gi sax mooy njëkk a nekk problème. Maanaam kër yi ñu am. Entretien bi Waaw, fay entretien bi kër gi mooy njëkk a nekk.
Kër yi ñeñ ñoom la ñoom.
Ñoo ko moom Alaaji.
Après baax na. Baax na. Yàlla nañu dem ba ca kanam. Danañ toogaat fii.
Ah, man de loolu bu amee Alaaji, man li ma la wax ci suba rek danaa jéem.
Alaaji kat li mu la waxoon lépp yaa ngi koy gis.
Waaw.
Déet, waaye lii dafa mënta ne, lii dafa impossible.
Baax na.
Yi ma ñi ma gis kër yi ñu nekk ñoo ko moom.
Waaw, baax na ca kanam. Xam nga tey sooy bu nit day ñëw nekk ab promoteur, nekk kii ak loolu. Su Assane mi nekk na mbër mu siiw.
Waaw.
Ay mbiram a ngi dox.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ma ne ma jox ko ab kër.
Nga jox kan? Nga jox Assane?
Assane kër.
Waaw.
Gars yi naan kër Assane, kër Assane, kër Assane, ku ko tabax ñu ne diwa ko tabax, ñii ñoo ko def lii.
Fekk c'est programmé.
Léegi ñu bari dinañ daw si ñëw ci man, kër gi dinañ ko filmer, wane ko, kër business la. Bu ko defee sawaay di fa nekk léeg-léeg entraîné jàggar jàggar kii ak loolu. Kër gi nangami million la jar, xam nga. Ñu jaay, ñu bari danañ dem jënd kër gu mel noonu, daal ne non, ki defaral kii këram gi, mais ñoo ñan la, daal di dem jënd kër.
Fekk message bi jàll na.
Message bi jàll na. Message bi day jàll léegi, genre pub la. Léegi mën nga ko fa bàyyi mu dëkk fa benn kii, mën nañ jekki-jekki na sawaay temps yi dafa tuxu, fekk tuxu dañ koo génne, fekk am na keneen lu ne. Gars yi sooy bu gis nga li booy boobu di wax, wax naa la ko fii l'autre jour, nee naa la boo seetaanee booy boobu.
Laat la.
Booy boobu laat, boo ko seetaanee li muy wax noonu, noonu la dëkk bi di doxee. Booy bi fi mu toll nii ma ngay yàq aar.
Waaw.
Gis naa ko même ci artistes yi. Li muy def noonu.
Mais dañ ko war a
Mise en scène yooyu booy bi naan del.
Mais dóorkat yi dañ ko war a
Loolu booy li nga xam ni.
Maanaam Moom pour ma déggale ko loolu, am na benn animateur boo xam ne après ndek oto yi mu doon war, oto yi dañ ko doon jaayaloo.
Dóorkat yi dañ ko war a yóbbu si yoon.
Maanaam fu mu romb ñu gis ngeen diw oto bi muy dawal.
Waaw waaw.
Ndek oto bi moomu ko.
Ay parking dem di jël oto yi.
Loolu la rek sooy billaay.
Chaque wala chaque 2 mois mu yor benn, nga jàpp ne saa yi day changé oto.
Day changé, changé.
Ndeke Parking yee koy jox oto yi muy dawal.
Léeg-léeg nga dem ba tàmbali animé, ñu wala ni la andil ma ko, damaa am client.
Waaw.
Waaw.
Nga sélectionné ay son daw, ñoom ñëpp feeñ. Nañ yóbbu waa ji si yoon laat.
Laat ba.
Laat moom ne ko gaa yóbbu si yoon ndax dañu leen a feeñal.
Moo démasqué gars yi de.
Laat kay sànq na gars yi.
Nga dëgg de.
Li def kay yaay yu bari moom, xam naa ne moom taay seen affaire baaxul quoi, parce que gis naa ñu bari ñu ngi def.
Te mënutoo jaay taar.
Même affaire boobu.
Doo si mën a tee jaay taar.
Wallaay.
Waaw, mënatoo ko ci.
Mënatut a ne.
Waaw, loolu moom da ko dafa caricaturé affaire bi ba yàq na yëf yi.
Aywa, jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesre.